Félicitations à l'équipe nationale, bien sûr. Il y a eu tellement de stress dans ce match. Tellement de pression.
Je vous ai suivi, vous étiez très tendu.
Voilà, très tendu. Et puis l'histoire se répète de fort belle manière, parce que finalement, il a fallu
Bravo, félicitations. Ndam rek, jaajëf. On est fiers, très fiers. Sénégal rek.
Lenn kese laay laajte, lenn mooy Sénégal moo doon jouer, Sénégal moo am victoire. Ibou Ndafa, lan mooy yoonam ci suñu victoire ba muy jubilé wala mu naan dañuy encouragé? Lan mooy yoonam ci suñu victoire? Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, siyaar naa leen, jox naa leen seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo. Gars yi, image bi lan la leen di fàttali? Pause leen vidéo bi, ngeen zoom image bi, ngeen xool ko, ngeen wax ma image bi maanaam lan nga ci jàngat. Yow mii di ma seetaan, loo jàngat ci image bi? Wax ma ko ci commentaire bi avant ñuy continuer. Ibou Ndafa, Ibou Ndafa, lan mooy sa yoon ci suñu victoire? Ibou Ndafa, yow est-ce que sénégalais nga? Yow sénégalais nga yow? Ñëwaguma ci sax ci majj majj, mais yow Ibou Ndafa, yow lan mooy sa yoon ci suñu Sénégal? Ñu am suñu victoire, yow ngay def ay vidéo naan dag ñu félicité. Yow lu sa yoon? Yow doo yow sa waay nag, wax dëgg Yàlla nag, yow xaw ma kañ nga ñu bàyyi, bàyyi ñu ngir Yàlla, bàyyi ñu. Yow bañ na ko ba léegi da ngaa daw dem nga Maroc toog fa, nangoo too romb réew mi. Boo yéegee avion sax, bu naree tim Sénégal nga ne ko mu wéeri. Waa léegi yow doo génn suñuy mbir. Ñoo am suñu victoire, ñun sénégalais, ñun sénégalais yi, ñun ñi nga xam ñoo yor carte d'identité Sénégal, yor drapeau vert jaune rouge, ñun ñoo am victoire. Saa yow doo sénégalais, yow doo sénégalais, ndax réew mi li fi def yëpp sénégalais mënu koo def, sénégalais mënu koo def. Majj majj nag moom tamit nee na day félicité. Xam naa ne daal, en tout cas daal, yéen da ngeen war a maandu Sénégal bu amee victoire, parce que moom it boolewu ma ko ci sénégalais, ah, parce que nit ñi ku bañ Sénégal moom mënu ma laa jàppee ab sénégalais, te bañ ngeen Sénégal benn xeetu bañ boo xam ne maanaam yéen Sénégal buy jouer bu gañee waroo leen jibile, da ngeen war a maandu ci Sénégal, rawatina ka ca Maroc. Yow mi nga xam ne nangootoo teg sa tànk biir Sénégal, ñu jàpp sa goro tëj ko ci kaso bi ak li ngeen séq yéen ñaar, fu nekk ngeen jaar fa. Yow ñi waroon a jiitu Rëbës pour seet si ko ci nga waroon a bokk, nga dem toog Maroc jàpp sa njàmbur, di woote ay téléphone, di def ay vidéo. Sa waay Mansour Faye sa mbokk la, sa goro la, guddil na la, bëccëgal na la. Bor bi nga ko mën a fayee mooy nga ñëw sol sa dàll, ñëw ba biir Rëbës seet si ko, visiter ko, mu gis la, nga apporter ko sa soutien. Bu la neexee nga taalal sa avion delluwaat, mais déedéet, foofu ngay toog di def say vidéo. Lii nag suñu yëf la, ñun sénégalais yi, suñu match la, ñun ñoo ko gagné, sa yoon nekku ci. Mais gars yi, démb bi match bi di daw, am na keneen ku doon footballaat koo xam ne moom tamit du sénégalais, ci kulunaay la bokk, ndaxte démb ay kulunaa lañ doon jouer. Mais beneen kulunaa boo xam ne moom tamit nee na lànk na neen du bàyyi fen. Instant bi match bi daw, mu ngi def live ca Seneweb di continuer di fen. Gars yi, kii am na problème ah.
Na ko parce que nag vraiment suñu diplomatie lu bari daf cee sooxe, lu bari yàqu ci. Kii ñu fa teg nag moom vraiment xam na yëf yi, peeg na yëf yi, te jàpp naa ni mën na koo liggéey. Vraiment choix bu am solo la vraiment. Et information yi mu am sax mooy à la toute dernière minute, dernière minute, dernière minute ci lañ ko jëlee.
Ah bon?
Waaw.
Kon dafa amoon ñàkk déggoo si poste boobu wala.
Waaw, à la toute dernière minute ñàkk déggoo am, finalement ñu trouvé compromis ci moom. Demoon na ba daanaka liste bi pare woon na sax, mais ñàkk déggoo am, ñu trouvé compromis ci moom.
Ah, moo tax temps bi ñu annoncé remaniement bi ak bi ñuy wax.
Loolu tax affaire bi yàqu, loolu tax affaire bi yàqu, waaw.
D'accord.
Mais nag choix bu baax la. Choix bu baax la parce que waaw, léegi nag il faut souhaiter que Diomaye ak Sonko tëju ci néeg waxtaan, diplomatie bi, ñoom ñaar ñuy waxee d'une même voix. Bu fekkee ne Sonko mënta noppi, ñoom ñaar ñuy waxee d'une même voix ba pare ministre bi doxal ko.
God have mercy upon us. Maanaam yow ngir Yàlla Ay waa ji, kii dafa dëgg liggéeyu jàmbur. Kii lan la? Kii lan la? Maam Yérim Seck lan la? Lan mooy problème mu Yérim Seck? Gis ngeen ko li muy waxati, yéen ngi koy dégg encore. Yow ginnaaw ba nga génnee dem toog ak Maïmouna Ndour Faye, def say manigance, def say manipulation, fen say fen ba mu tooy, ñu teg ci 2 fan gouvernement bi ñëw dajj sa fen yi nga fenoon yëpp teg ko fële. Au lieu que nga tirer ay leçons ci loolu, déedéet, defoo ko de, defoo ko de. Xam nga nan nga def? Wëlbatiku nga ñëwaat toogaat defaat ay live naan liste bi dafa amoon ay réeroo yu ci amoon ak dafa amoon ay ñàkk a déggoo yu amoon ak xëccoo amoon na ci. Encore, encore quoi, encore yow la ka, encore yow, encore Yérim. Maanaam yow ginnaaw ba nga fenee fen yëpp tegee ko, yaa ngi continué waat di fenaat yeneen fen yu bees. Mooy liste bi dafa amoon ay réeroo yu ci amoon. Ah, ku nekk ak na la Yàlla bind de, waaye natt am na loo xam ne natt laa ko mën a jàppee, ndax nit boo demee ba yenn mbir yi dem ba chronique si yow, mënutoo ci dara, mënoo koo dindi, mënoo koo changer, mënoo noppi. Maa nga naan bu dee Ousmane Sonko mënul noppi, nañ te nañ jéem a trouver terrain d'entente. Yow yaa war a noppi, yow lañ war a wax kay. Bu dee mënoo noppi, ñu fexe nuñ la utalee salaire. Loolu bu jaree ñu signé ko mu nekk décret, ñu nga xam ne yoon da koy valable, yow ñu lay jox salaire chaque mois ngay noppi. Parce que nag yenn yi dafa metti. Bu dee ci wax ji ngay wax nii, maanaam di créer, di sos, di tuumal ay nit, di meew, bu dee ci loolu ngay teddee, maanaam day jar yow ñu utal la salaire di la fay, ñu xool li nga xam ne moom ngay am ci kàcc yooyu, ñu di la ko fay nga noppi. Parce que nag vraiment lii ëpp na quoi. Ah, yow li ngay wax ni yaa ko fekkee waat encore, comme yow doo wax loo fekkee yow mukk. Lii ngay waxaat ni yaa ko fekkee, werante bi yi ngay wax nii naan ak ñàkk a d'accord dafa amoon ci liste bi, ah, yow yaa ko fekke, yaa ko fekkee. Ah, neen du bàyyi de, moom nee na du bàyyi quoi. Allahu akbar.
Joxe hélas.
Mbandaari tëdd nelaw ci palais bi doo liggéey. Bëgg nañu mu toog, yaa ngi dégg ko, ut 100 ministres bëgg nañu moom kese, bëgg nañu mu téye ñu, di ñu dóor, di ñu toroxal, bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi, bëgg nañu ñëw ne xolal xolal, yaa ngi dégg, ñëw ne xolal, ñëw sa xolal, ñëw sa xolal, baal Macky Sall bu def ko premier ministre, bëgg nañu.
Man de bëgguma.
Mu ñëwaat jël mbay maam may ñaar mi ko doon jéem a kii, jëlaat ko def ko ministre, bëgg nañu. Mu xëcc Youssou Ndour mi nga xam ne day laam-laamee ndax léegi góor a dugg, bëgg nañu. Lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ, ñu bëgg nañu. Lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon, ñu bëgg nañu. Bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaam di dox, bëgg nañu. Bu ko neexee mu def bu ko neex ci palais bi, soirée dansante baal, bëgg nañu. Bu ko neexee mu jël palais bi, yaa ngi dégg, tabax fa ay lu ko neex. Bu ko neexee mu def fa lu ko neex, bëgg nañu. Bu ko neexee bu ñu tabaskee mu ne tabaski bi nii kenn du tabaski tey Sénégal, bëgg nañu. Bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñ mu ne kenn du fi woor.
Loolu de bu yàggee mu jaay jaay doole.
Non, damay wax.
Mu ngi fu neex egg li liggéey bi dafa garaaw.
Bu ko neexee c'est bi mu ne ku fi ku Bu neexee mu ne fii ku fi dee kenn du la suul, sa kër la lay suul, bëgg nañu.
Ah, bàyyi li muy wax dafa neex.
Bu ko neexee mu ne léegi kilo ceeb fan la nekkoon, Macky Sall fa la ko bàyyeen 400, léegi def naa ko 1000 francs, bëgg nañu. Bu ko neexee bu université léegi kenn dootul jàng, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala farat kii, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne ñëpp chômeur yëpp di xoolal Sénégal, joxuma kenn liggéey, man toog naa sax, li ma bëggoon mooy man foo Sonko la Ñun bëgg nañu ko.
Man leen doon naxee.
Bu ko neexee man, yaa ngi dégg, réew mi kenn du fi tabaski, kenn du fi korite, kenn du dem màggal, kenn du dem gàmmu, kenn du dem lépp, lépp mu aaye lépp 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 lépp. Mu ne leen kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi dégg defuma li ma bëgg mooy def soirée. Bëgg nañu. Non, dama wax lépp loo xam ne ñoo bëgg nañu.
accusé lu
Accusation kii ba leen ko jëlee day kenn du dem ci màggal, kii ba leen ko jëlee kenn du day ay gàmmu, yooyu yéen ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu.
Bëgg nga lu bon.
Déedéet, bëgg nga loo xam ne loolu la Yàlla dogal te war a am te kenn mënu koo bañal, parce que Yàlla sama dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der te dara amu ci, billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon, kenn mënu ci dara. Moo tax ma ne bëgg nañu.
Bëgg nga lu bon.
Bëgg nañu.
Déggoo li ma la wax.
Dama ne bëgg nañu, bëgg nañu. Moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noon yëpp dama leen jëlaat dugal ci gouvernement, nga foog ne dañuy ko naan ko ay Sonko loo war a ko def, bëgg nañu.
Bu toogoon ne yéen ndeke ne xamu leen loolu, man dama leen doon naax, ñu ne ko ba tey bëgg nañ la ci kaw nax bi, bëgg nañ la. Moom yàlla bi ko négocier mbiru xol, tant que yàlla génnewaatul loolu, bëgg nañu, bëgg nañu. Bu ko neexee mu jël RTS bee ne léegi RTS Kouthia laa fay def directeur général, même bu jàngul, bëgg nañu. Bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal, bëgg nañu. Lu ñee bañ bëgg nañ ko, lu ñee wax bëgg nañ ko. Loo ci mën mbandaari tëdd nelaw ci pare doo liggéey, bëgg nañu.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sa xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.